Kenn mënu ko génnee ci VIP.
Ma nga ca biir kay.
Boy Niang est un très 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 grand champion.
Mu ngi ca biir te fii ak 2 ans sax, fii ak 2 ans ñu ci bari dañuy bàyyi ñu nekk ci cercle VIP.
Bien sûr.
Adja Ndeye Coumba, seetaan ko loolu.
Waa combat, analyse Weuz Diambar bi, ku wax ku analyse moo war a analyser. Te tamit xam na làmb, nekk takk na ngem, xam na, pratiqué na ko. Donc su waxee da si war a wax. Donc làmb nag moo neexu da waxee, fekkee ñun ñi bëriwul sax. Des fois dañuy analyser, du xam ne lii nu analyser dëgg la, mais ñoom des fois duñ nangu dëgg bi. Donc làmb nag moo nekk discipline boo xam ni tant que yaa ngi wax si ñoom lu baax, tu es le meilleur. Mais il suffit que nga wax safaan ba wala boog nga jox benn analyse boo xam ne arrangé wu leen rek. Ñu ne nag leen compte, soit mbër bi, soit staff bi, soit boog ses supporters. À chaque fois ñun loolu lañ koy dund. Maintenant nag il faut prendre aussi comprendre aussi Boy Niang, c'est un champion. Kenn mënu ko génne ci cercle des VIP.
Déedéet, déedéet.
Aussi xëy na tamit contre performance bi mooy comme dollar, des fois mu yéeg, des fois mu wàcc. Te mënu fàtte aussi daan na mag, daan na rak, daan na Balla Gaye, daan na Sa Thiès. Mais tamit lu ko gën a pénaliser mooy combat am bii. Pratiquement tey soo xoolee, su Yàlla defee ni ñaan na ko Yàlla bëriwul, kon dañoo toog trois saisons du bëre. Donc loolu aussi dafay gën a handicapé ci koo xam ni mooy VIP.
dina bëre
VIP warul toog di def saison blanche. VIP warul ñàkk maanaam ay combat am di rare. C'est vrai que xëy na cachet yi day tax des fois seen combat di rare, mais saa yoo toogee benn at bëreewoo rek, xale yu gën a weex ni ñëw pour dal ci sa kaw. Donc loolu aussi elle a été victime li nga xam ni loolu bokk na ci lu ko gën a pénaliser. Mais Weuz Diambar lu mu wax, d'un côté mën nañ ko comprendre, de l'autre côté aussi ça peut plaire ou ça peut ne pas plaire, mais aussi des fois day nekk dëgg. Voilà.
Bala Diouf.
Waaw, comme ni ko ñëpp waxee rek, Boy Niang moom vraiment champion la boo xam ne ci làmb kenn mënu ko génnee ci course bi. At lu ñu mën a wax, kenn mënu ko génnee ci course bi, parce que ñi mu daan, comme ni ñu ko waxee, ñi mu daan ñoo tax te làmb, comme ni ko ñëpp waxee rek, Weuz Jàmbaar mi wax dafa mbapat bëre arène. Kon am na loo xam ne tey bu ko waxee rek, tey peut-être sens bi mu ko waxee wala peut-être manière bi mu ko waxee mooy doon quoi bi, mais je pense que ni li mu wax kenn mënu ci dindi dara. Parce que c'est les faits, lu fi nekk la, kenn mënu ci dara dindi dara. C'est juste que rek làmb foog ñu gën a fair play, foog ñu gën a sportif, am sportivité. Tey lii dafa war a nekk benn source de motivation pour ki nga xam ne moom lañ koy waxal, muy Boy Niang. Parce que tey am na loo xam ne tey ci carrière lu mu riche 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 riche, am na loo xam ne tey foog nit ñi di ko wax. Parce que lu fi nekk la. Tey lii source de motivation la war a doon ci ñi nga xam ne tey mooy ay waa këram, ñu gën a xam ne kat Boy Niang mi liggéey na, am na lu mu fi des. Mais am na lu des loo xam ne tey mu ngi koy topp ci yoonam. Kon loolu tey dañ ci war a gën a mën a xoolaat, defaat ci ay jàngat. Tey Boy Niang li ko topp rek mooy tey syndrome bi nga xam ne moo ko topp ci ba muy dugg ci làmb. Ñëpp naan mooy mbëru géwël yi, wala dañ koy utal yoon, wala dañ koy defal lii. Plus aussi combat bi aussi bokk na ci li nga xam ne gën na ko tënk ci ñetti saison yii ñu génn. Ba mënul mu jotul mën a wane boppam. Mais Boy Niang champion la te mi ngi ci course bi.
Macha Allah.
Je pense que ne lii dañ ci war a jàngat la war a doon, mais pas mu war a doon loo xam ne tey dafa war a négatif. Jàngat la war a doon.
Jàngat la war a doon. Léegi nag ñun foog ñu jàngat Siteu mi nga xamante ne dafa jóge ci ndam lu rëy. Te ba léegi Siteu nanguwul jël combat. Taxaw rek ni combat royal lay xaar. Koo tudd mu ne non non non. Modou Lo Sa Thiès, Modou Lo Sa Thiès. Te yeneen adversaires yi war benn adversaire bi des.
Non, adversaire yi bëri nañ, duñ fi jeex.
Actuellement.
Ay, duñ fi jeex.
Non, actuellement nag bu fekkee bu kan nga ko fi jox? Siteu, Siteu, Siteu.
Combat royal bi.
Mais xaar ba kañ? Day xaar ba kañ? Ah, Siteu.
Di nga perte benn saison. Nga perte benn 100 000.
Waaw. Non, mais perte Yow yaa wax sànq VIP warul toog te du bëri.
Non, benn. Non, dama non, bokkul. Boy Niang dafa am lu ko tënk.
Waaw.
Mais kii dara tënk ko.
Ku dara tënku rek war a bëre.
Non, kii ni dara tënk ko.
Problème.
Waaw.
Siteu dafa am combat. Yéen kon combat Siteu ak Gris Bordeaux dañ ko bëgg a jàppee comme saaru combat yi.
Loola jarawoon.
Ah waaw.
Non, waxuma waxu nit ñi, kii am na combat.
Loolu tamit dëgg la.
Kii am na, non, kii am na bis. Am na combat bu mat.
Waaw, mais dafa war a bëre Gris Bordeaux. Bëre ci mois de juillet.
Ma ne le 2 mai lay bëre Gris Bordeaux. Roi des arènes bi, combat royal bi le 2 avril la.
Le combat royal.
Le 5 avril la.
Waaw.
Kon Siteu maanaam mu ngi ci guddi.
Ah, mu ngi ci combat.
Mu ngi ci combat.
Waaw.
Lu tax ñu bëgg a wax ne Siteu dafa toog jëlul combat te mu am combat?
Loo ci bëgg a yokk li mu wax jëm wax ni nga ne?
Li ma ci yokkee, xanaa bàyyi leen ba ngeen daaneel.
Non, jëlal, daaneel nañ. Lu la tere jël combat lutte avec frappe boobu ba léegi?
Non, mais instant bi maa ngi toog di xaar. Man daaw ñaata combat laa bëri ci benn saison?
Deux.
Ñaari combat laa bëri ci benn saison, bëri Modou Lo, bëri Balla Gaye. Ci benn saison laa bëri ñoom.
C'est vrai.
Waaw, léegi nag kon man dama war a toog xaar lang gi tas, couronne laa yor. Couronne boobu ku ko jël ñu boole leen ñoom ñaar mu nekk benn couronne. Fédération moo fi am.
Mais ki yor ceinture bi nag?
Ki yor ceinture ban?
Ah, ceinture Mansour Ba bi xanaa.
Waaye ak seen waa kër moom mu ceinture ko foofu noonu ci biir gala bi.
ceinture Franc Non, ceinture Franc.
Nee naa la couronne laa la wax. Franc, nee naa leen yow ay waxi Franc. Franc ñoom buñ bëggee ma bëreeg ñoom.
Waaw.
Nañ indi Modou ma bëreeg ñoom bu ma paree.
Waaw.
Ñu indi ko. Xaw ma dégg ma.
Bu baax.
Ah, Modou ko ñëwal ne du bëreeg man. Su boobaa mun naa ko fa bàyyi, man tamit du ma bëreeg moom.
Su boobaa doo bëreeg Franc.
Waaw, parce que yow nan ngay duggee ci kër jàpp kilifa ba ci kër ga. Yaa ngi dégg?
Dagg boobu.
Waaw, doom bi ñëw xam lu ma la nee la dafa bëgg a ñëw bëreeg yow. Kooku kay nañ paa baa ngi fii ba léegi na ñëw.
Lamine, am naa question.
Ñëwal.
Siteu.
Gars yi.
Waaw, non.
Question yi.
Déglu rek kii mooy.
Fi nga fixé wu.
Waaw.
Kooku dafa am combat.
Waaw.
Muy kan?
Muy Modou mi nga wax.
Waaw.
Modou da nga fixé wu ci moom.
Ah.
Fixé wu ma ci moom de. Man dama laan ne.
Waaw.
Yow yaa ma bàyyiwul ak sama sago.
Aca ñëwal ak sa sago.
Sama sago mooy nga ba ma ma toog. Ba làng boobu tas. Dégg nga ma?
Waaw.
Man guddi yi ma toll.
Waaw.
Ku daan Balla Gaye.
Waaw.
Bu doon Balla Gaye moo ma daan man.
Waaw.
Kon moom ak Modou Lo ñoom la ñuy tëgg. Man jour guddi ba ma bëree, guddi ga ma bëree Balla Gaye daan ko.
Dëgg la.
Guddi googu lañ ma diaboliser. Ne Siteu dañ ko aj. Affaire xam lu ma la. Yee teg loolu dawal li ñuy dawal combat ba de taxaw. Ma nangu ko nag. Toog. Mais heure bi dafa waroon a fekk ñaari couronne yi daje kenn moom ko. Tombé fédération bi mu nekk benn couronne, benn buur am.
Mu officiel.
Xaw ma dégg ma. Léegi nag ñun ñëpp bu dee dañoo war a ñàkkante, ñun ñu ñàkkante. Man fi ma toog du question maa fa bëgg a toog de, man maa liggéey ba yegg si foofu toog fa.
Dëgg la.
Dégg nga ma, bu ma fi yegg si woon du ma fi nekk di buuxante, damay bëreeg jéeg ñoom. Dégg nga ma.
Mais tey est-ce que bu Modou bëree ba pare ne tey bëreewuma at Siteu, est-ce que du doon benn retard?
Ma bàyyi ko fi dem ci booy yi ko gën a saf.
Mais Balla foofu ci biir loolu voilà.
Lu ma xaw a jaaxal si li nga wax léegi.
Waaw.
Nga ne da ngay xaar.
Xaar, xaar.
Da nga wax da ngay xaar lang ji tas.
Waaw.
Lang gi tas, waaw.
Waaw, muy combat royal bi.
Waaw.
Mais yow da ngay toog nga ne yow roi nga.
Man.
Waaw, da nga
du ma roi de, waxuma la man maay roi de, man maay empereur.
Da nga bu combat ba jeexee da nga ne yow daan nga Modou. Su fekkee daan nga Modou kon looy toogaat di xaar lang ba tas? Est-ce que leneen?
Non, Man moo ma ñor couronne bi wala déggoo li ma la wax.
Est-ce que bëggul mu leer?
Cëw indi ko ñëw fekk la yow yaay booy solo la ko nga xam ne bii man maa ko xare ji woon. Déggoo ma de.
Dégg naa tamit sa benn waxtaan ngay waxtaan ak Lamine.
Waaw.
Nga ne 300 millions bu ñu la ko fayee at Ama mu ñëw léegi nga bëreeg moom.
Non, parce que mooy yoon. Parce que yow man tey boo xoolee tey Ama Baldé fu mu jaar ak guddi yi mu nekk grand, bu doon man maa ko teg, bu doon man maa nekk guddi yooyu kon boole nga ma ak booy te suufa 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 suuf du dëgg. Man dama jaar ci ki nga xamante ne tey mooy Papa Sow, ma jóge ci Papa Sow. Ñëw ci Lac de Guiers. Jóge ci Lac de Guiers ñëw ci Modou Lo. Jóge ci Modou Lo ñëw ci Balla Gaye.
Waaw.
Mais grand xanaa daal yi.
Plafonné.
Waaw.
Man damaa plafonné, man damaa weex tàll.
Non, Siteu weexoo tàll de.
Daanaka
Non, yow yaa ma bëgg a taasal yow.
Non, defal ndànk.
Waaw, mais tey la lépp di leer.
Non,
waaw waaw, loolu laa bëgg nag, lépp leer tey.
ma laajee
Lan moo tax nga maanaam bi nga ñëwee ne boo accès ci Balla Gaye da nga naan dama koo daan, mais boo jaaree ci Lac de Guiers ak ci Modou Lo da nga war a wax dañ maa gagné.
Kan?
Lu tax doo wax dañ maa gagné?
Déedéet, du ma wax loolu.
Lu tax?
Parce que kenn gagné wu ma.
Mais défaite boo demee CNG défaite lañ fay bind.
Waaw, mais yow loolu yow ak say morom yéen a ko bind. Fii fédération moo fi am, wala leen waxee waxi fédération ñu dem.
CNG nekk.
Léegi man sama question mooy.
Waaw.
Fii ñu toll nii à l'instant T ñu toll nii. Ci couronne bi nga fixé wu wala ci Modou Lo? Parce que ñaar yooyu il faut ñu différencier ko.
Man ci couronne bi Déedéet, man fixé wu ma ci Modou.
Modou Lo dafa am xale.
Modou man sama grand la.
Waaw.
Modou ku baax la. Ñun duñ nekk ñu ay noon, ñun ay sportif lañ. Ñun lii ñuy def nii mooy jaay làmb, moo tax sponsor yi di ñëw, moo tax promoteur yi di njëkkante, di buuxante, moo waral plateau yi di neex. Du dëgg? Kon ñun nekkuñu ay rival. Mais dafa nekk lang boo xamante ne boo yor demal nga toog. Wala grand du noonu?
Waaw, noonu la demee, ku jeexal dem tëddi.
Waaw.
Fixé woo ci Modou Lo, mais ci combat royal bi nga
ci Foofu laa mooy sama question.
couronne bi.
Maanaam ci couronne bi nga fixé wu wala ci mbër mi nga fixé wu?
Nee naa la couronne bi bu ñu ko tegoon fii nii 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 tey.
Waaw.
Mbër yëpp nekk fi. Ma linjaa ko si ñoom dem sama yoon.
Sama dernière question ci biir loolu mooy demi-finale daf fee nekk.
Waaw.
Non, dama laa ne pour woon la ne man couronne bi moo ma ñor, couronne bi ku ko jël.
Ku ko ci mënti yor foofu nga fixé wu.
Waaw, kooku laay bëreel.
Mais Franc mi fi taxaw tem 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 nga war a bëre
Franc booy la, na toog xaar.
Eh.
Nee naa la Franc buñ bëggoon suba suba ma bëreeg ñoom.
Waaw.
Des na si ñoom. Man Franc, Modou moo nekk barrage sama diggante ak moom.
Mais Franc ak Modou actuellement dañu bokk ay adversaire.
Parce que Modou fi ma jaar ak moom, bu Franc ñëwee dama ko naan ko booy bu ndaw la, xaw ma dégg ma. Bu doon écrit grand bii nii xam na loolu bu baax ci bëre, ci histoire làmb, ci làmb. Mosoo jàpp kilifa wala tëdd fii li écrit xam lu ma la foo ko fekk def ko li nga koy def. Yow nga naan da ngay bàyyi foofu noonu kooku di bëreeg ay poulain. Franc sama booy la war a bëreel, ay ñoom kilifa yi, ñoom Reug Reug.
Ah.
Mais Siteu Franc
xanaa yow dafa am Siteu xanaa dafa am benn compte bi nga war a régler, bi nga bëgg a régler ak Modou.
Ak kan?
Modou.
Modou lamb Modou bu ñu doxoon si mbedd nii gis ko ko dépassé, nit di ko dépassé, barke alxuraan ma wàcc jaay ko sama bakkan man Siteu.
compte à régler avec Modou. En tant que sa goro wala en tant que.
En tant que nit ak moromam, en tant que champion bu mu doon, xaw ma dégg ma, mais dama la ne ci làmb laa wax.
Mais et puis combat bi nag mënoo ba tax du règlement de compte.
ci làmb Man teguma bët ku dul benn Modou Lo jàpp ko daan ko.
Kese.
Waaw, xam la moo tax ma mun ko fi bàyyi Modou Lo mooy Sa Thiès jàpp ko daan ko ma ba ko fi.
Ok, su boobaa nag.
Su boobaa dama koy gracier.